Avait quelque temps dama amoon problème ci tànk. Ça fait 2 ans bi ma xamee dama jabet, ma toog ba ci yàgg ma am plaie ci sama baaraam tànk bu mag bi. Léegi sama tànk bi daal di néewi, ma sonn ba bëgg a dee. Léegi nag sama petit frère ñëw gis ma, moom sax moo ma yenn yóbbu ma Abass Ndao. Bi ma demee Abass Ndao, foofu laa commencé nag di traité wu sama baaraam bi, tànk bi, góom bi. Ma daan dem nag sonn lool ci transport bi, ndax Bambilor dafa sori trop ak Abass Ndao. Waaw, may dem di fay presque, premier jour bi may dem 20 000 francs laa fay. Mais sama petit frère dafa xamante ak benn borom taximan, moo ma doon jël si di ma yóbbu. Ba sama tànk bi tane, dama daan fay ay 3000 francs paas di dem Abass Ndao. Léegi nag bi ma doon dem foofu, ñu laaj ma foo dëkk, ma wax leen ni Bambilor laa dëkk. Léegi ñu ne ma dinañ ma booleeg association bi. Waaw, may rafetlu loolu bu baax, kontaan naa trop ci association bi, parce que depuis bu ñu commencé ñëw ba fii Bambilor di ma faj lépp sam du gratuitement, du ma fay dara, ñoom ñoo ñëw defal ma lépp gratuit. Waaw, maa ngi leen di ci sant, di leen gërëm bu baax. Waaw, di rafetlu loolu bu baax association bi, ndax xam naa de bu fi nekkuloon de, xaw ma ndax dinaa doon continuer dem Abass Ndao faju. Kon xam naa dinaa ñàkk sama baaraam bi. Waaw, Aspasen maa ngi koy gërëm bu baax, di ko sant, di leen ñaanal ci kaw ci kanam rek. Merci beaucoup, waaw.